Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
C'est bon. Ayca, waaw, boo leen paree rek. C'est bon. Alors maman Ndeye Coumba, ñu ngi lay nuyu ginnaaw biñ la fekkee tey ci ngénte ki nga xam ne moom moo di Ndeye Marie. Alors lan moo waral teewaay?
Maa ngi lay fay, macha Allah, di nuyu lépp ñi nga xam ne mooy site yi nga xam ne ñoo teew ci bis bi di wër ma, di sant Sénégal, di nuyu sunuy téléspectateur ak téléspectatrice ak sunuy fans yi yëpp, ñu leen di nuyu. Waaw, Ndeye Marie de, macha Allah, dafa nekk doom joo xam ne dañoo bokk benn projet muy Emprise. Ma jóge ba Thiès nag ñëw Marodi bokk ak moom Emprise. Mu yaru, jox ma cër, jàpp ma comme yaayam, bari na teraanga lool tamit, yëg ma, ndax liñ naan mag du Yàlla, waaye yàgg na ak Yàlla. Te Wolof Njaay nee na ku yàgg ci loxo lu la téye tamit danga koy xam. Loolu moo tax ma ñëw, ndax temps moom amut, waaye ki la sonal mooy ki la yëg ak ki la fonk. Su ma amee bis muy anniversaire, da cey def loo xam ne man, macha Allah, damay sax yéemu. Loolu moo tax ma ñëw.
Alors ñu bëggoon a xam tey kan mooy Ndeye Marie, parce que bokk ngeen série bi nga xam ne moom mooy Emprise. Alors mën nañoo wax ni yàgg na, yàggul. Kan mooy Ndeye Marie?
Ndeye Marie mooy xale bu yaru, macha Allah, xale bu teey, macha Allah, xale bu mën li muy def nag. Man bu ma koy seetaan dama ko koy wax, mais tey la ko nit ñi dégg. Loolu dama koy wax ci coulisses yi, maanaam bu ñu nekkee plateau dama ko koy wax, dama ko naan xam naa su ma demee ba retraité, su ma toogee di la seetaan rek sama xol dafay sedd, parce que nag li ma lay wax rek, man li may def maanaam dafa nekk loo xam ne man amour la ci man. Waaw, lu ma bëgg la ci sama xol. Moom nag mu koy def ak defin bu set bu sell, amu ci benn lu ñàkk fari, defu ko ci. Ma xool ko ci, su ma koy xool damay refléter ñun temps bi ñu nekkee xale, ma xam ne bëgg na li muy def, fonk na li muy def, am na fulla, am na personnalité. Te nag tànkam gàtt na tamit, ay waxam bariwul. Dama ko naw, man mag laa waane ku ko naw laa. Su ñëwee tournage, liggéeyam lay liggéey, su paree duggaat ci oto jëkkëram dem ñibbi, amul benn sorxo sorxo. Loolu moo tax man ku xam Madri bis xam ne nag wax dëgg Yàlla nit Sénégal xam nañ ma. Man du ma ànd, du ma wax ak maanaam du ma dugg ci ay détails, du ma dugg ci lu bari, du ma dugg ci détail, mais ku tax ba ma jóg man xamal ne kooku ma macha Allah am na fu ko Yàlla teg.
Alors Emprise, comme ni ma ko waxee léegi, nekkul série bu nga xamante ni série bu yàgg la. Ñu gis Ndeye Marie mu daal di nekk ci liggéey bi moom itam quand même. À part série bi, yan relation nga sekk ak Ndeye Marie?
À part série bi, li ma lay wax rek, série bi moo tax ñu xamante, mais nag bu garaaw, complicité bu garaaw garaaw, parce que Ndeye Marie ni ma def rek la quand même, ni ma def la. Waaw, ni ma jàppee def ma jàpp léegi rek. Loolu la yaayam wax, man juruma Ndeye Marie, yéen a ko jur ak Ndeye Mour mi toog. Xam nga loolu dafa am solo te série bi Ndeye Mour moo ci yaayam, yaa ngi dégg. Mais mu ne man juruma ko ndax yéen a ko jur, ndax doom géej la, da ngay wee rek, waaye xam nga kon xam nga ne complicité boobu c'est en dehors du plateau. Waaw, dafa am solo.
Alors maman, duñu tàggatoo te duma la laaj ci Bébé Sy. Bébé Sy nekk doomu Thiès, moom itam nekkoon fii, nekkoon ci série Wiri Wiri, ngeen bokkoon ci quand même. Waaye fan yi passé dañu ko dégg mu wax ni dafa jote ak ñoom Saneex, ndax xibaar boobu jot nga ci?
Xam nga lu ma metti ci yéen, xam nga lu ma metti ci yéen mooy léegi li tax ma leen di daw.
Lan moo la metti?
Xam nga lu ma metti ci yéen sit yi, da ngeen dul may laaj li ma xam. Man mag laa te du ma wax waxi caaxaan.
Nga ne xamoo.
Lii nga sax yëguma ko, ma yaa ma ko wax. Waaw, parce que man gis nga, xam nga lu may def, dem jouer ji sama plateau, ñëw tëdd yore sama kurus, xàqi bil xàqi, talu ma leneen.
Di def astafur.
Astafurla, salaatul fatiha kese, loolu laatal. Lii yow yaa ma ko wax, barki Seydina Muhammad, barki Seexal Xalifa li ma yaakaar, yow yaa ma ko wax, maa ngi koy doog a dégg, dégguma ko. Kon moom da ngay dégg, su ngeen jógee fii da ngeen dem ba ca moom.
Mais boo ko yëgee
Ah, yaa ma ko wax, comme nag wax nga ma ko tey, yow xalal nga ma yoon woo xam ne su ma jógee fii, ah, kii de droit dinaa wax ak moom, incha Allah.
Alors am na solo, Bàyyi la rek nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo la doon seetaan quand même, ak lu nga xamante ni moom ngay dénk Ndeye Marie borom bis.
Li ma koy dénk rek, macha Allah, mooy Ndeye Marie na fonk rek Moussa, nu mu ko fonkoon na ko dolli. Moussa sagal na ko te man xam naa ci dara. Yaayam ji di Ndeye Mour xam na ci dara. Moussa sagal na ko, Moussa fonk na ko, Moussa téye na ko. Ni mu doon def nii daal di vivre en cachette, na continuer di vivre en cachette, parce que ñun milieu bu ñu nekk loolu moo ñu war pour nga sauver. Loolu rek, loolu laa koy dénk, te mu gën a téye jëkkëram, sëy sëy nag ba jeex, sëy ba ngeer comme ni ñu mel rek ñun. Waaw, comme ni ñu mel di sëy rek, ñu sëy ba ngeer, macha Allah. Macha Allah, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen gërëm yéen sites yi, di leen wax encore une fois, loolu rek laay wax. Gis nga nit ñi, boo ko laajee lu mu xamut, man mère bi parce que je ne sais rien, parce que je ne sais rien.
Merci beaucoup, jaajëf.
Verte bi jox ko mu kii la, jox ko mu kii la.
Relation ngeen am ba tax tey nga teew?
Ah, Moussa dafa di ku baax, nekk sunu xarit bu yàgg. Démb la, démb lañ ko xam, bañ koy xam sax Versailles vraiment kenn xamu ko woon. Waaw, ñu xam ko, sunu xamante nekk lu yàgg. Looloo waral tey su doon ngénte ba kuli koro sax Tamba sax dañ koy fekk. Waaw, dafa bari, dafa am ay souvenirs yu bëri yu may.
Yu mel nan?
Bañ ma jàppee, première visite bi ma njëkk am, Moussa Versailles mii la. Ma ko gisee damaa tiit, ma ne ko: "Eh Moussa, nu mu demee, ça va?" Mu ne ma, ma ne ko: "Yow noo def ba am permis?" Mu ne ma: "Man de démb laa ñëw, yëg affaire bi la ñëw." Kon nag xam nga loolu dafa ma marqué te du ma ko mës a faat. Loolu laay wax te Moustapha léegi maa ngi koy expliqué ne ko loolu dafa ma marqué ci moom, nit koo xam ne dafa mën nitam, xam nit. Léegi nag moo tax lépp lu mu xewle ñun dañ ciy bokk, te Yàlla nay nekk jàmm rek, comme lii nii rek ñu kontaan ci.
Alors gis nañ la tout le temps soo waxee rek da ngay wax li nga xamante ne ni moo di sa jàpp ñi fa njëkk a teew. Lan moo tax ñi fa njëkk a teew di la marqué tout le temps?
Waaw, parce que xam nga moment bu xat-xat soo fa nekkee ci ngay xam sa nit. Moment boobu rek nga mën a xam nit ku la bëgg. Xam nga fii ak mi ngi neex ñuy xappi, doo xam kan ak kan moo la bëgg. Pour yow ñëpp bëgg nañ la, mais nag moment bi ngay nekk ci ay difficulté boobu ngay xam sa ay nit, parce que di nga gis façon nit bu ne ci ngay xam nag ñi la bëgg. Moo tax ma ne ñii samay xarit lañ.
Alors waaw. Moussa bi mu ñëwee, lan la defalee keroog?
Waaw, gën ma dolli courage, ne ma lii du dara, lii du dara ji yàgg léegi nga génn. Te pourtant nu ma ko waxee noonu la amee, yàgguma fa, ana ma génn naa du jeex na.
Alors gis nañu jamono ji kaso moom dafa mel ni ndoxum naan ci réew mi, ñu bëri ñu ngi leen di jàpp jamono ji. Kaso lan moo fa nekk loo xamante ni vraiment loo ñu mën a
Non, dañ ko yàq. Kaso mit la war a nekk. Kenn wuru ko, kenn wuru fa, dafa war a nekk loo xam ne kenn wuru ko. Bu njëkk ba ku duggoon kaso génn, gars yi dañ lay ragal, sa yaay sax da lay bul ànd ak kii, yow da nga koy ragal. Mais léegi ku génn kaso sax da ngay tiitaru, parce que tellement que waruñu koon xam, kumpa la waroon nekk, benn kumpa boo xam ne kenn waru koon xam, mais léegi yàq nañ ko. Te sunu état bi tam loolu war nañ ci wax, nañ bàyyi nit ñi ñuy dugal ci kaso yi. Kaso du n'importe qui lañ fa dugal. Ba pare képp ku xam benn ku fa def benn journée doo ko yéene nit. Soo fa fanaanee benn journée doo yéene nit mu dugg kaso. Waaw, parce que tellement que dafa metti. Kaso loo ci wax lu ma ci nettali dafa metti, dépassé na li ngay xalaat sax. Parce que yow rek sa néeg suñu la si tëjee mu am clim am lépp, ñu tëj la fa rek te war la ubbil rek, loolee dafa metti, surtout maag nag kaso.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar yaa ngi fi.